Madame la ministre, ginnaaw biñ la nuyoo, tey nga daal di fi teew ci bés boo xam te ne bu am solo la ci parti Pastef. Comme ni nga ko waxee, ay mouvement ak i parti politique yu bëri jël décision ne dañuy fusionner ci biir parti. Loolu, qu'est-ce que ça représente tey bés bi pour parti bi nga xam ne di Pastef?
Ma leen di nuyu, di leen gërëm ci taxawa teewaay bi, di wax ne tey kañ bis bu am solo, bés bu màgg la ci Pastef, ndax parti politique boo gis dafa bëgg a yokku, dafa bëgg a yokk mbooloom, yokk xam-xamam, yokk dooleem. Te tey Pastef yi xam nañ ne mooy parti bi nga xam ne bii depuis l'histoire du Sénégal musul egsi fi mu egsi nii. Kon képp koo xam ne ki bëgg nga réew mi, bëgg nga soppeeku réew mi, bëgg nga réew mi jëm kanam, bëgg nga réew mi am souveraineté moom boppam, bëgg nga réew mi moom ay ressources am, bëgg nga réew mi fexe ba yéen ñi xale yi ngeen taxaw dignement di dox la tête haute dans ce pays, Pastef ngay àndal. Kon tey dañuy rafetlu mouvement yeeg parti politique yi nga xam ne tey dañuy ñëw ne dañuy ñëw dugg ci biir Pastef, ku ci nekk ànd ak ñun liggéey. Ñu leen di dalal, di leen wax bismillah, di leen dalal ci Pastef, di yaatal suñu dënn, di yaatal suñu espace, te xam ne ku ci nekk, ñun ñëpp bi ñu dugg ci Pastef dañu nekkal militant de base, dugg di liggéey, di taxaw, di créer suñuy cellule, di yokk parti bi. Kon lii ku ko gis xam ne Sénégal yaakaar gi mu am ci Pastef du deñ, day yokku rek. Te loolu moo tax na yaakaar boobu ni mu rëyee, lu ñu doon def ci effort ak ci liggéey ak ci dëggu ak ci njub, dinañ ko yokk. Parti bii mooy parti boo xam ne bi képp ku ñëw rek yaa indi sa bopp, kenn paasalul kenn. Te balaa ngeen koy am, incha Allah rabbi, ba ñu daje ci congrès bi, dinañ xam ne Sénégal, Pastef mooy Sénégal.
Alors am na ñoo xamante ne ñu ngi ay dissidents, bu ñu ko mënee wax noonu entre guillemets, mu ngi commencé génn, bëri na ci parti bi jamono ji.
Dissident? Ah, man de xaw ma leen. Dissident yi ne ci parti bi, ah, xanaa yaa leen xam, man xaw ma leen de. Yow lii nga yow nga gis ay nit yu ñëw ngay wax waxu dissident.
Adjuma Sow.
Ah, kooku dafa dawoon.
Daa
Kooku du Pastef, kooku du patriote. Patriote bu élection jotee ngay xeex. Da ngay toog, doo daw. Man mii yaayam daw ma woon ak ay moromam. Ku daw nag doo patriote, moo tax mu génn. Maa ngi dem, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Congrès suba bi, un mot.
Ah.
Congrès suba bi ak xëy na rassemblement bi.
Ah, congrès suba bi ñu ngi woo ñëpp. Incha Allahu rabbi, li ñu waroon def yëpp, travail préliminaire bi yëpp def nañ ko.
Jërëjëf.
Gan yi egsi nañu. Ñu ngi leen di dalal. Muy événement bu am solo, bu rëy, di événement Sénégal. Ndax nag jàmm rek la. Parti bu taxaw di liggéey, fexe ba tey li nga xam ne li moo ko war mooy dajale ay militants, xoolaat parti bi, xoolaat ci boppam, taggaat tabaat njiit yi, invité tamit ay gan bitim réew ñi ñoo fekkee bu ñu demee ñu wax. Xam nga Pastef parti du Sénégal rek, Pastef c'est un parti panafricain. Boo xoolee tey Sénégal lu fi xew ci Pastef, addina bi yëpp, mais surtout tout le continent est branché. Tey rek laa jot ay message yu ay statisticiens camerounais yu ma doon liggéeyal. Mosuma xalaat di ñooñu mës nañu dinañ intérêt Sénégal. Ñu ñuy encouragé, di ñu félicité ci congrès bi ak ci liggéey bi ñu liggéey. Kon ñi ngi wax ni dañuy rafetlu taxawaay bi. Lii moom day fu cuune, yëfu jàmbaar la, yëfu fit la, dégg nga, yëfu bëgg sa réew la, bëgg sa continent. Le Sénégal d'abord, l'Afrique d'abord, incha Allah rabbi. Rendez-vous à Diamniadio.
Merci, merci madame la ministre, l'ex-ministre de la Justice, madame Yacine Fall. Donc on aura également monsieur le ministre Birame Souleye Diop, moom également bokk ci kàngamu parti bi nga xam ne moo di parti Pastef.
Parti rek balaa ñoo dugg ci xew mi, nekkoon nga ministre, portefeuille bu stratégique nga yoroon, ñu nekkoon ci ay chantier wala ci ay dossiers yu complexe, renégociation des contrats ak liggéey bi mu fi bàyyi. Ba nga jotee ne que yow bokkutoo ci gouvernement bi, quel est le sentiment après 2 ans bi nga xamante dafa ko ci bopp ministre des pétroles et des mines?
Bon, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, parce que Yàlla dimbali nañu ci 2 at. Aussi bien, je le dis, le président de la République que le premier ministre gunge nañ ñu, dimbali ñu, yombalal ñu suñu liggéey ba tax ñu dox ci ay jéego yu am solo. Kooku dama koy wax pour mu leer. Def nañu liggéey bu am solo boo xam te ne bi ñëpp nangu nañ ko tey. Lii am nag nekkul lu ñu gënal. De façon yéen a ngi suivre les événements, mais am na, dañ koy nangu. Mais Sénégal du tëj ay buntam, day woy di dox. Kon am na lu ñu fi dox, ñu ngi am yaakaar di yéene ñi fi nga xam te ne ñoo ñuy wutu ñu yeggale liggéey bi ci anam boobu, te Yàlla defal leen ci ndam lu ëpp lu ñu defal, ndax après tout njariñu Sénégal la. Donc loolu moom amuñu ci benn naatable.
Li ñuy intéressé mooy Sénégal jëm kanam, te ci anam bu nekk loolu mooy suñu yitte, ci la ñuy dox. Voilà.
2014 ba 2026, mën nañ ne 12 ans ngeen taxawal Pastef. Tey jii, tey lan lañ mën a xaarandi si yenn ay jumtukaay yu ngeen mën seen avenir parti?
12 ans ci une organisation politique ak fi ñu jaar yëpp, li muy tekki mooy, ci baatu tubaab mën nañu wax ni nous avons blanchi sous le harnais, maanaam lépp loo xam ne lii ay circonstances la wala ay xew-xew la wala ay doxalin la wala yuy egsi di dal ci kaw nit la, dal na ci kaw organisation bi. Ba tey expertise dund ci li ñuy wax sphère politique, ci environnement politique bu Sénégal, gëm naa ne ñun matale nañ ko. Su ko defee kon, li ñu war rek mooy saytu, ndax organisation bu ci nekk bu saytuwul boppam dellu ginnaaw lay def. Saytu mooy ci li ñu jëm nii, mooy defaraat taxawaynam, defaraat ay jéegoom, xool naka lay yokke ay darajaam, naka lay yokke dooleem. Ci anam boobu la ñu toll, te gëm nañu ni incha Allah Yàlla dinañ ci may ndam.
Alors yu bokk nga ci ñuy conseiller le président Ousmane Sonko du parti Pastef, mu tànn comme Diomaye candidat. Tey Yàlla defal leen après 10 ans de combat ngeen nekk au pouvoir. Tey rupture bi am, ñu consommé ko, contestation yu bëri ci parti bi, noo koy dundee en tant que un acteur clé de ce processus?
Li ma mën a wax loolu mooy li xew, ñun ñëpp suivre nañ ko, neexul kenn, mais nañu bàyyil Yàlla sunu borom mu doxal li muy doxal, ndax amul lenn loo xam ne lii dina xew ci àdduna te du nekk loxo Yàlla ma ngi ca biir. Li ci war mooy ku ci nekk ci nit jëfal jëfi nit, dox doxu nite, su ko defee ñu mën a am solution yi nga xam ne bii moom lañ ci bëgg. Ñi nga am yaakaar que ni lii yëpp dina wees, ñi nga am yaakaar bu baax ni lii yëpp dina wees. Je pense que loolu nekkul suñu soloy suñu taxawaay fii tey. Solo suñu taxawaay fii tey, ma bëgg ñu concentré ci suñu idée, parce que yéen li compliqué, li xaw a jafe ak journaliste yi mooy da ngay am solo nekk ci ñu désaxé la, après ngeen seppi li leen intéressé, bàyyi li man li ma intéressé man ci wax ji. Dama bëgg ngeen def focus, may ma rek tuuti, dama bëgg rek ngeen def focus man ci li ma intéressé man. Li ma intéressé mooy fusion bi ñu def nii ngir yokk suñu doole, waxtaan bi ñu def nii ngir yokk suñu taxawaay. Su ma sañoon ngeen yamale solo bi ci lii, leneen lu ci topp.
Ci fusion boobu.
Waaw kay.
Ci fusion boobu Am na ay mouvement ak ay parti yu bëri yoo xam te ne tey nee nañ dañuy sees ci biir Pastef, mais ndax idéologie bi ak gëm-gëm beeg lépp dina bokk ak Pastef?
Voilà. Ñii di ñëw tey, ay ati ati at mi ngi nii ñuy ànd. Fusion bi dañ ko yàgg a waaj, mais yéen xam ngeen ni jalti jalti bi Pastef dunde ba yegg si fii te bàyyiwuñ ko ci sagoom, moo taxoon yooyu yëpp mënul woon antu ci anam ya ñu bëggee woon mu antu. Tey jii nag dañuy wax ni les étoiles sont alignées pour que loolu am, dañ koy sant Yàlla. May wax ne la ñii fi ñëw ñëpp ay magum jëmm lañu, ñu dund ci Sénégal lañu, ñu wër Sénégal lañu, ñu xam Sénégal lañu, ñu atte seen bopp seen diggante ak sénégalais yi ba gëm ni war nañoo mën a ànd ñun ñëpp yaatal suñu kuréel. Man sax du ma wax baatu seey, déedéet, du ma ko wax. Baatu yokk suñu daraja la, yokk suñuy màndarga, yokk suñuy doole, ndax dugal ci ay nit yoo xam ni seen jëmm ci Sénégal, seen taxawaay Sénégal, seen daraja Sénégal amul naatable. Lii nag bu lu amee ñoo xam ñëw nañ kaay ñu bokk li ñuy def, lu benn nit mën ñaar ko ko dàq, lu ñaar mën lu ñett mën kuréel ak ko dàq. Kon dañu yokk kuréel gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Une dernière question ci congrès wu bi nga xam ne moom ngeen di waajal, waaye surtout également rassemblement.